Gambien goo xam ne, fa xam góor ak Gambien goo xam ne, way kawaas yaa ngay rot. Fa xam góor ak Gambien goo xam ne fa dikk ci vidéo bi di xultu ni Ami Jóob mu sibbutu, ni Ami Jóob mu sibbutu, di wax ne nit ñi duñuy nangoo sëy ak suñ góor ñi. Very good, very good. Yéen ñu bëri yéen a tay ne duhut ne nit ñi fañ lamb de, nit ñi fañ ragal. Nit ñi duhut ne fañ lamb, nit ñi fañ ragal pour sëy, te yéen a ko tey. Ragal mi lu ko waral? Lu waral ragal mi? Jikko ju bon ji nga xam ne moom la jigéen ñi di gis aka di ko dund aka di ko gis bët bu set, moo tax jigéen ñi fi mu ne ragal. Te bu ka wéyee dëgg des. Yéen yenn ci góor ñi, yéen yenn ci góori Gambien yi it kenn mënul leen a sëyal de. Def leen seen bopp nit balaa ngeen a wax nit ñi sëyal leen. Yéen gannaaw tuxam taay du ngeen ko ba. Yàq ngeen gune community bi yëpp, def leen ay tuxkati taay. Yéen ci seen bopp ngeen di doon mus kàllaf di tux taay ne du ngeen ko ba. Fu ngeen di jëlee jabar? Jigéen ñi nangu lool bëriwut. Xanaa ngeen wut jigéeni criminal bu mel ni yéen. Beneen jigéen boo xam ne du ko def, su duggee ci yéen it du dox. Doomam yi yëpp ngeen yàq ko. Wax leen ci loolu. Seen tuxam taay miñ leen di suuli xaale te du ngeen ko ba. Ba pare ne ngeen di xam jabar ju baax ju doon nit. Yéen fu ngeen di jëlee jabar ju baax ju doon nit te yéen ci seen bopp ngeen di ay criminal, di ay jonki? Yéen ci seen bopp ngeen def seen bopp ay jonki yuy suuli di tux taay rek ne mukk du ngeen ko ba. Yéen ñu ci bëri noonu ngeen di def. Ba pare ne ngeen di am ay jabar yu doon nit, fu ngeen koy jëlee? Loolu it wax ci. Du ne jigéen ñi fañ lamb de, fañ ñemewut a sëy ak yéen. Wax naa leen ne community bi manqué wut góor, góor yu baax moo xamut. Waaye góor ci boppam rek manqué wut de. Góor ñaa ngi yandal yandali ci community bi, fu ne ñu dafa yandal yandali. Waaye acca, yéen defu leen seen bopp nit ba pare ne nit ñi nañ leen jël. Ku leen jël lu mu leen di defee? Nu leen nit di defee? The men in my community, the men that are my age and older, complaining. One of them make a video saying that why we not marrying them? We should marry them because we are also single. And that instead of us to sit here and refusing to marry them, we should marry them. Lot of them, they don't want a nice, clean wife because themselves, they're not clean. Lot of them, their whole life is smoking weed like a lost 20-year-old. And they are my age, 40 and 50. Their whole life is weed. I am not marrying a weed husband. I don't want my children to have a weed stepfather, weed man, smoking weed every day. You're gonna ruin my children, teach them how to smoke weed. They saw you. Let them talk about that. Lot of men after me, and whenever I find out they're smoking weed, I run for my life. Let them talk about that. They don't want to be clean, but they want a clean wife. Lot of them don't want a woman. Lot of them don't want a woman that's smoking weed. They want a clean wife. Ñoom ñu ci bëri bëgguñ jigéen juy tux taay de. Fañ bëgg jigéen ju set, ju clean, joo xam ne du tux taay, du def dara. Mooy clean. Du naan, du tux, clean woman. Di togg, di bale, di togg, di raxas, di sëy. Te ñoom ci seen bopp nag ñu mel ni ay criminel yuñ jaale kare ci taay bile.
Ku leen di jël ci seen taay bi nañ wuti jigéeni criminal ni ñoom, jigéeni taay. Nañ wuti jigéeni taay. Waaye jigéen ñu clean ñi ñuy ñëw ci jigéen ñu clean ñi. Jigéen ñu clean ñi duñ leen jël. Ku leen jëlit ñàkk pexe la te borom fa koy rëccu. Doomam yépp nga koy yàq. Nañ waxante dëgg. Ah, dëgg neexul de. Def leen seen bopp nit njëkk ba pare soog a tale mbiram wutam jabar. If you want to be a family man, you want to be a husband, you want to be a family man, you have to be clean first. Try to stop your smoking weed like a lost 20-year-old. Try to stop your bad habit. If you want a clean wife, listen to me. If you want a clean wife, you have to clean your entire generation. I'm not taking you if you're not clean, because I'm clean. I don't smoke, I don't drink. So why will I take someone that's smoking weed or getting drunk and I'm gonna take them for my children seeing that? Never. If they want clean wife, let them clean first. Or they can find a wife like them. They're complaining that the single mothers don't want to take them. It's not like we don't want to take them there. It's just that a lot of them, we cannot take them. That's the truth. If you're a single mother, doesn't mean that you're hopeless and you don't know what you want. You have to still love yourself and know the type of man you want for you and your children. They think just because people are single mothers, people just gonna take them when they're getting high. Who is gonna take a man that is getting high? Me, Amie Jobe, never I take a man that is getting high just because I'm a single mother. I rather die single mother than taking a man that is gonna get high. What the hell? I'm worried for my children not to learn that outside. Never mind my own house teaching my children that. Lot of men from my community, this is their problem. They're always getting high. And they ruin the community. They make all the children, all the youth, lot of the youths now, they get high too. Because of these men that don't want to change, refuse to change. As an adult, you have to learn and stop that nonsense and be an adult and be a man. That's the reality. Fa xam góor ñu bëri ñu ne ci community bi ñoo xam ne pare hu ñoo def seen bopp nit. Góori Gambien, surtout bitim réew gi, ñoom ñu ci bëri seen àdduna yëpp taay la, taay ak drogue ak naan. Ñenn ñi di ci boole naan it. Loolu mooy dëgg gi. Dëgg kaane la fen sukur nañ ko wax ta dee. Man góor gu ma bëgg su ma la gisee, I don't care noo manti mel ak sa góor yaa ak sa xalal ak sa yëpp. Su ma xamee ne góor gu xasaru ci taay nga, nga tukku sa xaj, duma la sëyal. Jaral na ma singul ba dee. Góor ak taay maa koy indi ci suma doom yi fii mu yàq suma doom yi. Suma doom yi maa ngi ne ngéeje buñ jàngee loolu sa biti, waxuma la ak man ma di ko suma doom yi di ko gis ci suma digg néeg ndi góor ak góor yaa xam. Rëyeewu ko, guddeewu ko, xameewu ko xaalis, rafeteewu ko. Waxal ci lool. Góor goog di wax ne ñun single mother yi du ñuy nangu, fañ war a nangu ñoom ñu takk ñu, ñun ñoom ñu ngi sonn toog, ñu ni ñu ngi sonn toog. Na wax ci góor ñu bëri ñoo xam ne single mother bu xam fayda du ko jël buy dee it. Ñoom ñu ci bëri góor yi taay lañ, doom yuñ jut yàq ko, doom yuñ la fekkee yàq ko, duñ ba taay. Te yàq nañ gune community bi yépp ci taay mile. Nit sooy mag ngay def sa bopp nit, bayu bon yi ngay def te xees te ba di tut bu baax wi nga koy jox, di ko lëm-lëmal, di ko peinture.
Ah, suma life la fii, ku fi nekkul si bu gudda yaa ngi si bu gàtta. Loo may joojee? Yeah man, oh, this community yi day ni Gambia yi day soxor man, mun a jooj ni rek. Def leen seen bopp nit. Moo tax nit ñi ñëpp a ngi sëy ak ay Nigerian ak ay Sénégalais di leen fi wëcc. Nañ waxante dëgg de. Def leen seen bopp nit te ba seen taay miñ leen di suuli xaale ba leen taay mile. Yàq ngeen community bi yëpp, gune yi yëpp yàq ngeen leen ci taay ak dorog. Wax naa leen ko ay xat, du tey laa ko tàmbalee wax, dama tàmbalee vidéo tey, maa ngi leen koy wax. Ku leen di jël ci seen taay mi ngeen kare ci taay ni ay bandi solaar yuñ jaale? Ku leen di jël ci lool? Ku am fayda ñàkk jëkkër ba deeta yar sa doom yi yow kenn moo gën nga di leen indil bàyyi taay joo xam ne fa leen di jàngal taay, di leen yàq, ñu di leen tëj. Fii ku fi xam doom ngay bugg doom ja def boppam nit, jàng ba wàcc def boppam nit. Def leen seen bopp nit, nit ñi jël leen. Wax naa leen ko ci kare ci taay ne ma email ma jàngal ko nu muy buggee boppam ba def boppam nit. Ngeen ne déedéet. Bokkuy tux ba pare ne na leen nit ñi jël. Ku leen di jël? Ngeen xasar seen bopp ba pare yàqu ni soow mu xaj day ngeen def. Taarab neen, góor yaa ak neen la ca def yëpp yàq ngeen ko. Mooy dëgg gi, ku leen ko waxut buggut leen. Def leen seen bopp nit. Bu ngeen ko deful fii la nit ñi di singul ba dee, ñu takkal leen ab almuudi suul leen, waaye du ngeen leen xéeg. Xam nga ku ngeen di xéeg, ku ñàkk fayda. Ku ngeen di takk di ko xéeg kum do? Takk leen jigéen ñi taay, jigéen ñi tux taay ni yéen, jigéen ñi kare ci taay, jigéen ñi bandi yi, takk leen ñooñu. Jigéen ñu clean ñi toog jàpp ci Yàlla def seen bopp nit, du ngeen mën a takk ñooñu. Bu ngeen leen takkee du dox. Seen doom yi ngeen yàq ko, jigéen ja di stress. Waaw, loolu fa ma naqadi de, te yàgg maa naqadi ci yéen. Xam nga ñaata góor laa reject ngir taay buñ jaale bile? Góor ñu rafet te baax te xamee liggéey yu correct sax ñenn ñi. Koo ci gis mu ngay tux taay ni bandi buñ jaale, suñ waxee mu di ko noomalaay, ah tuxam taay de du dara, ah lii de du dara, ñu bëri ñoo koy def sax, ah loolu de moom loolu rek mooy suma problème nag, loolu rek mooy suma cat nag. Duhut sa cat, nga xal ku defal sa bopp nit, yaa ko tay. Magam jëm mu xam 40 at, 50 at, nga xal ku defal sa bopp nit. Sangul janaaba te ñaan te bugg sa bopp te def sa bopp nit. Kenn du la ci jël. Ku lay jël ci taay moom ni bandi sulaar buñ jaale. Wax naa leen ko nag, maa ngi dem. Waaw, boo leen fi ràngatee di xultu naan nit ñi nañ leen jël, yéen a ngi sonn xamu leen jabar, te nit ñaa ngi sonn xamuñ jëkkër, nañ bokk nekk benn jël leen. Wax leen yéen lu tax nit ñi duñ leen mën a jël. Wax leen seen morom ñi ñu def seen bopp nit ak yéen ci seen bopp yëpp tout njëkk balaa ngeen a wax nit ñi ñu jël leen. Single mother yëpp duhut ñëpp fi ne ay tuxkati taay single mother ak ay bandi sulaar single mother, déedéet. Xam na si ñoo xam ne fañ clean te jàpp ci Yàlla, clean, xame seeni njaboot, di moytu lu yàq njaboot yi, di leen kaar. Yow boo jutoon njaboot ya sax, boo nexee di naan ak tux, ñu wax la nga génn balaa ngaa yàq gune yi. Waxuma la ak yow nga jógee fële làcc làcc dugg ci njaboot gi di leen yàq. Yaay kan? Sa góor yaa rëyee na ko, xamee nga ko xalal. Man de duma ko nangu. Xanaa xam na yenn jigéen yoo xam ne na xalal boo ko xamee wala góor yaa gu rëy lu ne ñu jël, xanaa nga dem ca ñooña. Waaw, waxal li tax duñ leen di nangoo jël. Gambien yëpp a ngi jël ay Nigerian ak ay Pël Fuuta ak lu ne ñu di ko jël ba mu des yéen. Chinese yeeg naar yeeg yëpp nit ñaa ngi leen di jël wëcci leen. Waxal li tax nit ñi di leen daw mbaa ñu suuli la. Wax ko, wax ko, doo ko wax. Moo tax ma dikk waxal la ko. Waaw, bu ma foxantoo nag dikkati fi lay naan ni nañ leen sëy, ñun ñëpp Gambien lañ, ñun ñëpp Gambien lañ, waaye fa am ay bandi solaar yi Gambi, criminal, tuxkati taay kare ci crimi ghetto Gambien, te ne fa ñuy bokk ak yeneen Gambien yi, te loolu du mën a dox. Bugg naa la, I love you, waaye taxaweel nii, doo jege suma doom yi. Waaw, ba def sa bopp nit njëkk. Waaw, maa ngay dem nag. Yuuxu naa ba suma néegu ba di génn yi yëndu lu xew. Waaw, maa ngay dem. Def leen seen bopp nit. What the hell? Neexu leen fi lu du di tuux ni ay tubaab yi, xaw ma ay criminal yuñ jaale ne tubaab bu dul nit sax du ko def. Ba pare ne nit ñi nga xam ne ñu ngi clean ba bugg a dee, duñ nangoo tux, duñ nangoo naan ngir seen doom yi ñuy ragal di moytu yu bon, ne ñëw nañ leen jël just because of sëy. Never. Sëy ak nitam de, sëy ak nitam ak yow doom ya nga bugg a indi si àdduna si, yan façon doom nga bugg a yar? Waaw, kenn fi du jël ak góor ak criminal guñ jaale goo xam ne neewoo fi lu du taay. Defal sa bopp nit.
Xam 40 at di tux taay, xam 50 at di tux taay. Ni gune gu xam 20 at gu réer te dof. Gune gu xam 20 at te réer te dof. Jikko jooju yow nga xame ko magam jëmm, yàq ngeen gune community bi yépp ci seen taay yiñ leen di suuli xaale yile. Xëy gàlli ngeen te xay dal leen wala yéen a sedd xoli bañ. Jaale nañ leen, def leen seen bopp nit ku ci mel nii. Waaw, kenn du leen jël. Sorry, hi. Su ma nee boobu la rus naa sax mu ma dégg may yuux. Kenn du leen jël. Man de maa si Ami Jóob yii singul ba xëy dee ñu takkal ma almuudi suul ma, moo ma gënal sëy ak góori bandi guy tux taay. Soo waxee ma ne duuma bandi, may tux taay rek, loolu taxul ne bandi laa, may liggéey ku baax laa. Xalaatuma ko. Duxoo bandi, waaye li bandi yi def ngay def. Defal sa bopp nit te clean te def sa bopp nit. Waaw, nit ñi jël la. Soo ko deful nit ñi jàpp si Yàlla tëdd sàngo di la seetaan. I've been speaking in English. What I'm saying is, I'm gonna go. What I'm saying is, there's one Gambian guy who did a video. I react to it. It's on my TikTok. I react to it just now. Sorry, can't breathe. These stairs and I'm screaming. This get to me so much. Because what happened is, my community, me, I reject a lot of men over the years because a lot of them are chronic with weed. Some do weed and alcohol as well. And they ruin our community youth. A lot of the youth in my community also do weed and alcohol because they saw a lot of the adult men doing it. Gambian people. They're worse than Senegalese for that. A lot of Senegalese are copying them too now over the years. Weed and alcohol, especially weed in general. Lot of Gambian men are chronic with weed. That's their problem. So they want clean women who have children, who are clean. They don't smoke, they don't drink. They're protecting their children. They want them to take them and marry them. Who the hell is gonna do that? They're saying, why you guys don't want to marry us? People don't want to marry you because they're not just scared of you gonna treat them bad. But even if you're so-called good, you have really horrible habits and you don't wanna change. And when somebody say you're like, "Don't judge me." What the hell? What is judge? What is judge? Someone, when you are addicted to something horrible, you're not 20-year-old, you're 40, 50-year-old, change the hell and discipline yourself if you want a clean wife. If not, that's fine, but you're gonna go for people like you. You cannot go for people that are clean and trying to protect their children. You cannot go for them. They're not gonna take you. They're crazy. Why are they taking you? Even if you were their father, I am sure they should leave you or they're not happy to have you there. I will not have my children father smoking weed and getting drunk in the house, my children seeing him. Me, Ami Jobe. Because even me, myself, my children is what keep me going, is what keep me disciplining myself, thinking about them. I keep disciplining myself whenever I think of my children. When it's come to alcohol and drug and weed and all this nonsense. But you want to go to a single mother with children with your chronic disease, fake disease, your chronic weed, chronic alcohol, whatever. Nothing is wrong with you. You can stop it. I know these things. You can stop it if you want to stop it. You don't want to stop it. That's fine if you don't want to stop it. But you cannot ask me to marry you. You have to go for someone like you who can take that. I have children and I'm not gonna allow that. And then they're saying that us, we don't want to marry them. We are marrying other people, foreign people or Senegalese or other people because we hate them. We don't hate them. A lot of them are like this. This is the problem. A lot of Gambian men are like this. I don't know what is their problem. And they ruin our youths. A lot of our youths are copying them. And I tell them to stop copying these idiots. They shouldn't copy them. When you are young, you should look after yourself and protect yourself. You don't start certain behavior. Man kay maa ngi dem. Lu ma doon wax la ma ñii di laajte. I have to go. And you see this hypocrite person saying, "Stop judging." You guys don't judge me. You every day say that, "Ami Jobe, you talk a lot and you're always on the phone. You're not judging me." What is judging? Sorry, I was eating. We all big, big family. Are we not all one so-called big family like that man said in the video? So we're not gonna tell the truth to each other. This is the problem. This is why people are all addicted to drug now and alcohol and sex and whatever the fuck they want, subhanallah. Because no one is allowed to tell them effing nothing.
Even if you love them, you have to watch them die and destroy their effing generation. Because the moment you say something, they're like, "You're judging me, you don't love me." Who the hell are you? What is love? Love is just to tell you, "Okay, you're fine, go on, you're fine, go on." That's not love, that's hypocrisy. You don't know that? A lot of people, even if they're your best friend, they don't love you. You don't know that? They're using you and they're hypocrite. They can be using you for company, using you for food, using you for money, using you to go out with them and have company or talk and laugh. But they don't love you if they don't tell you the truth. You don't know that? And if they're doing the effing thing with you, they will definitely not tell you nothing because they're like you. You both need help. That's the reality. I'm sorry. So, over the years, I talk about this, not often, but I do talk about it. All of the topic that I do is the same thing that I've been saying over the years. I just keep repeating them, nothing else. So, I keep saying over the years that if you are addicted to weed, alcohol, all this nonsense, and you don't want to be clean, that's fine. But you have to go for people like you. And they don't want those type of people though. They don't want those type of women that are alcoholic, weed women. They're scared of them and judge them and run away from them. As they saying, I'm judging them now. They judge those women too and run away from them. But they want a clean woman that don't smoke, don't drink, nice, clean woman. What the hell? The clean woman should not take you at all, unless if she's mad. Me, I rather not get married, never, than taking a man that you know that is a weed man. If you don't cook, will men don't marry you? Yeah, some of them don't marry people because they cannot cook. But anyway, yeah, those are still the man that is not ready to be married, because cook and all this nonsense doesn't keep marriage. Cook is something that you can learn if you want to learn. You just have to marry someone that even if they don't know how to cook certain food, they should learn how to cook it. Everything is on YouTube and in the internet. You can learn everything now. If anybody don't want to discipline their ass, they just don't want to. It's all over the world now to learn. So everyone have to learn how to tell the truth to themselves and learn to discipline themselves and stop looking for excuse for the nonsense they're doing. That's the reality. If you cannot do that, that's fine, but you cannot tell people to take you with your nonsense. No one is taking you. So man maa ngi dem. Àdduna bi léegi nit ñi dañ war a jàng nu ñuy fonkee seen bopp, yar seen bopp, génn ci nonsense yi ñuy def, bu ay tuxtaay, ay naan, ay jikkoy doomu xaraam, soore, subhanallah, dañ ko war a bàyyi. Parce que jikko yi ñu xamee, nit ku mel ni ñoom rek moo koy nangu, benn nit ku baax du ko nangu. That's the reality. Léegi nit ku baax ku ko nangu, ku ko buggut boppam, fonkut boppam, wala xamut nu muy protecté boppam. Nit ki soo buggee sa bopp ngay xam nooy protecté sa bopp, kaar sa bopp. You understand? Te nit kooku dana ko réccu su la jëlee, parce que jikkoom ak sa jikko dafa mel ni démb ak daaw. Su la jëlee dana ko réccu. Every day du happy, every day mu ngi xaar pour nga bàyyi, every day mu ngi xultu di mer di xaar pour nga bàyyi loolu, te yow doo ko bàyyi. Balaa càkkaay bu leen dem, xaandu leen, mënu leen a sëy, waru leen a sëy. Sëy du pour ku nekk rek nga war a mën a sëy. Ngay xool koo xam ne jikkoom mi ak sa jikko ndax ànd na. Koo xam ne mu ngi use ay drogue, ay taay, te yow doo def loolu, yaa ngi clean, doo mën a sëy ak moom, du dox. Bokku leen jikko, bokku leen jëfin, surtout boo xamee ay doom. Bu la ko jaralee acca, man de sëy jaralul ma ko. Man suma doom yi maa ngi ne ngay jë buñ jàngee loolu si jàmbur yi si biti, waaye pour ñu jàngee ko suma kër ak suma famille, Yàlla tere, dee sax moo ma ko gënal. Waaw, man suma doom yi loolu laa dee xalaat ba tax may yar suma bopp. Every day may yar suma bopp. Moo tax may stay away from nonsense because of suma doom yi. Kon nag du ma jël koo xam ne faale woo dara, yaa ngi def lu la neex, suñu waxee nga naan du ma jooj, dinaa ko bàyyi, dama ko miin, ngee mel ni gune gu ndaw, te yaa ko tey. Loo bugg a ba ba ko, yaa ko tey, mag nga. Waaw, pare woo pour ba ko, moo tax léegi nga ne man ma jël la, du ma la jël. Dama wuti keneen ku mel ni yow, wala nga wuti beneen jigéen buy nangu nonsense boobu noonu. Te jigéen yu bëri comme man lañ mel, duñ ko nangu. So loolu moo gën a tax ñun jigéeni Gambien jeeg yi, ñun ñu bëri mënuñoo sëy ak suñ góor ñi, because suñ góor ñi ñu bëri ay tuxkati taay lañ, nànkati sàngara, wala ñuy def boof ñaari yëpp. Loolu dafa bëri si góor yi Gambian community. Fees fi dal. Ngay gis sax ñenn ñi xam seen liggéey, dem liggéey ñëw, mais ni nit ku correct, te fekk si ron ñu ngi tux taay, kar kare si taay ne duñ ko ba. Ba leen taay te def seen bopp nit. Ku leen ko waxut buggul leen. Ku leen ko waxut buggul leen, dafay fen. Da ngeen yàq seen doom yëpp, yàq doomi jàmbur yëpp, te xàq ji du leen jig. Def leen seen bopp nit. Salaam, maa ngay dem, endu leen jàmm ba si kanam.